Jërëjëf Abdoulaye, kon yegg si nañ ci li gën a fës ci bopp xibaar yi ñu ci bopp yéenekaay yi ñu xëyandoo tey ji, ñu tàmbalee ko ak Walfadjri Quotidien.
Mangoog Walf Quotidien mu ngi ñuy dégtal élection législative tànneefu député yi, liste yi ci tàmbale wonewu. Yéene cabinet intercoalition ca la ñu jëm, ñoo xamante ne dañoo noono woon ëllëg démb, tey ji ñoo fas yéene ànd ci wàllu politique. Te moo ne de démb jaaw noona jaaroo taal daawoon tibbante ay tànk, tey ji bëgg nañoo joxante loxo ngir àndam maasendoo ci élection yi ngir fexe ba am ndam ci Assemblée nationale. Takku Wàllu Sénégal, APR ak PDS ak réew mi ña nga ca fas yéene feggoog Sàmm Kaddu bu Sauver le Sénégal bu Khalifa Babacar Sall ak Anta Babacar Ngom, ba ci itamit Serigne Moustapha Sy, Déthié Fall ak Bougane Gueye Dany. Bokk na ci Sàmm ak Jàmm ak Njëriñ bu Amadou Ba fas yéene ca lëngoog PS ak AFP ak LD. Yéene ka bi jàpp ne ñii ñoo war a ànd, te moo ne dañu bari ci ñoom démb daawuñu woon wax ndax noonoo ga amoon seen biir, waaye tey ji doon nañu ay xarit ndax politique.
Loolu la Wolof Njaay di wax ne politique moom la ca am mooy ànd jayante tàggoo jëwante.
Mangoog feeñ na.
Las yéene kaay.
Mangoog Las moom la xëy feeñal, bokk na ci ña nga xamante ne dañoo noonu woon démb, tey ji ànd nañu xarito fas yéene demandoo ci élection législative yi. Yéene cabinet bokk na ci Macky Sall, njiitu réew ma woon, jaawutoon na jaaroo taal ak Karim Wade, jotutoon na jaaroog taal ak Amadou Ba ci élection présidentielle ñu jëm. Bokkoon na ci fexeloon na Khalifa Sall ci coowal caisse d'avance su mairie bu Ndakaaru ba yóbbu ko kaso. Ñoom ñi lee tey ji àndaat nañu ci élection législative yi ngir am doole ci Assemblée nationale.
L'info yéene kaay.
L'info, El Hadji Mouhamadou Biteye, intercoalition googe ku jeeg politique bi daanaka saf na ca sàpp. Yéene cabinet pexe ya ñu lal ak tamit tëralin goo xamante ne bëgg nañ ko indi ci le woote Jàmm ak Njëriñ bu Amadou Ba moom nangu na ànd ak ñaari coalition yi, waaye nag ci yenn ci département yi, moo xam Dakar ak Guédiawaye ak Tivaouane. Takku Wàllu Sénégal bu Macky Sall ak Sàmm Kaddu ñoom itamit déggoo nañu ci département yépp. Yéen bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk moom L'info.
Réew mi Quotidien.
Réew mi Quotidien ne alliance lëngoo gi dox ci diggante PDS ak APR jotoon nañu tàllal loxo Amadou Ba, waaye nag wiccax na seen loxo, banque na ko ne du ànd ak PDS, du ànd ak APR. Yéen bi di Réew mi Quotidien moo ñu ko yëggee.
Ñu ñëw ci Critique yéene kaay.
Critique ne élection yu nara jaxasoo la ñu jëm, jax na lool ci opposition bi nga xamante ne jël na matuwaay fas yéene tënku ci intercoalition ci jamono joo xamante ne waa PASTEF ñoo fas yéene jëmal seen bopp ci élection tànneefu député yi. Yéene kaay bi gis ne opposition bi mooy seen sànni tàccu gannaaw lu ñu jotoon a daj ci élection présidentielle ñu weesu, jombul daañu dabbu. Yéene cabinet Sàmm Sa Kaddu daanaka la ca coow Barthélémy Dias mi ñu doon njort ne xëy na mooy doon tête de liste, yëf ya sotteegul ndax yoon a ko tënk. Anta Babacar Ngom moom la ñu jàpp ne moo war na nar doon tête de liste nationale. Yéen bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk moom Critique.
Ñu ñëw ci Enquête yéene kaay.
Enquête lam ñu enquêtal mooy coow li ne cobboy ci élection législative yi. Yéen cabinet coulisses yi daanaka 3 fan yi jax na lool ci ay liste yoo xamante ne xëy na daanaka coalition yañ ca jot nësër ndax daañu àndam déet, Pastef PUR ak PDS ak APR. Yéen cabinet coow laa nga fa, am na ci ay militants yoo xamante ne ba léegi gisaguñu seen bopp ci investiture yi. Maître Moussa Diop porte plainte mandataire am gannaaw bu mu nangoo liste yam daw ak moom. Yéen cabinet ba fii Maître Moussa Diop munta bokk ci élection tànneefu député yi.
Sud Quotidien.
Sud Quotidien, El Hadji Mouhamadou Biteye, confrontation jëm ci intercoalition opposition bekk liste Pastef gi taxaw fas yéene demal boppam ci la wote. Yéene kabi xëy jox kàddu Amadou Serigne Thiam, enseignant gëstukat la, xam-xamam màcc jëm ci wàllu politique, jàpp ne intercoalition bi le bu ñu deful ndànk ak seen doxalin mun nañu am jafe-jafe ci élection yi le. Pastef ak fa mu tegoon tànkam ci dayoom ak wàllu politique ba léegi jógee gu fa. Abdourahmane Thiam professeur la agrégé ci wàllu science politique ca UCAD, jàpp ne intercoalition gi le mun na gàllankoor Pastef ci élection tànneefu député yi. Mu ngi ci yéene bi di Sud Quotidien. Njiital CNRA Babacar Diagne mandam jeex na ca CNRA, CNRA joxe na lenge ya. Yéene bi moo ñu ko yëggee.
Tribune yéene kaay.
Tribune déclaration gi nga xamante moom la premier ministre ak gouvernement am amal yàggut, jàpp ne réew mi daanaka dafa nasax gajax gasax ci wàllu koom, joxoñ baaraamu tuuma nguurug Macky Sall ga woon. Yéene cabinet tey nag représentant bu FMI jot na weddi ay kàddu Ousmane Sonko, jàpp ne Sénégal daanaka bokk na ci réew yoo xamante ne seen koom-koom jot na suqaliku ci weer yeeg at yi ñu jógee. Yéene cabinet moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Njiital PIT mu ngi alerté, jàpp ne ci wàllu fonction.
Publique. Nguur gi fi ne mu ngi nas ay pexe ngir xool naka lay wàññee salaire u agent de l'État. Mu ngi ci yéenekaay bi di Turbine ci xëtam bu njëkk. Wóolu nañ ko démb, yéenekaay bi moo ñu ko yeggee. Ma nga garde à vue chroniqueur bu Sen TV. Yéenekaay bi moo ñu ko yeggee, dañ ko déglu tey ji ci kanamu yoon.
Yor yor bi.
Yor yor bi mu ngi ñuy dégtal jiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Waxtaan gu yaatu la seq ak waa Al Jazeera, rafetlu yi tamit taxawaay ak jéego yi nga xamante moom la Ousmane Sonko di amal ci réew mi, ne yokkute kese la ci gis, bu ñu sukkandikoo ci Bassirou Diomaye Faye.
Source A.
Source A mu ngi ñu koy dégtal Jéggi Diop mi nga xamante ne ab kayit fësal nañ ko démb, doon ko wër fa mu nekk ñu mun ko teg loxo wala boog mu wuy ji yoon. Moom Jéggi Diop jot na leeral ne demul dikkul kër Mbay Fall wala boog kër Ndiaye Lo gamu ne jéggiwu ko benn yoon, ma nga ca goxam toog di xaar yoon. Tey ji nag la fas yéene wuy ji yoon, bu ñu sukkandikoo ci Jéggi Diop mi yëkkati ay kàddoom ci convocation goo xamante ne daanaka jébal nañ ko ko.
Dakar Times.
Dakar Times, El Hadji Mouhamadou bi tey Afrique ak li fi ne ci wàllu fitna ba tax na noono gine xas ci continent bi, ñu bari nag amatuñ fi jàmm, ña ngay doon ay daw làqu. Yéene cabinet nag ci at yi ñu toll dafa gën a yokku, ndax ci xayma rek lu toll ci 45 million ci ay doomi aadama yoo xamante dañoo daw làqu, bàyyi seen dëkk, bàyyi seen gox, wutu ji jàmm feneen. Yéene cabinet di Dakar Times ne lii Afrique bu ci jógul mun nañ dem ba Afrique mi ñu ne mooy berceau de l'humanité mun naa wéet, ndax dootul gis ay doomam ña ngay làqu ji feneen ngir mun fa amee ji jàmm. Yàlla na jàmm yàgg.
Allahumma amin. Bopp Abdoulaye, cant ak ngërëm ñeel na la. Mbokk yi ngeen taaxlu bu
Revue de presse bi ñoo ngi ci ànd ak Serigne Cheikh Ndiaye Njare. Serigne Cheikh Ndiaye Njare nag Serigne lasraar bu Yàlla baaxal la, yàgg ngeen ko dégg fii ci kër gi. Moom nag dafa indi xabaar bu neex jagleel ko ñi muy jëflanteeg, ndax Serigne bi tournée bu mag la bëgg a amal ci weeru septembre jàpp weeru octobre. Tournée boobee bu jugee ci Sénégal, réewu Gambie lay njëkk a dem, fu ñu naan Sénégambia fa lay dal. Kon waa Gambie xaar leen ko foofee. Waaye bu jugee ca Gambie dina wutali réewu Maroc. Maroc googee ca Casablanca lay dal. Kon waa Maroc xaar leen Serigne Cheikh Ndiaye Njare. Waaye bu fa bàyyeekoo dina wutali réewu France. France nag bu fa demee ca Paris lay dal. Waaye nee na ma Bordeaux nag mënuma faa ñàkk a dem, ndax Bordeaux googee am na ñum fay jëflanteeg. Waaye bu bàyyeekoo ca réewu France ma ngay wutali réewu Allemagne, dëkk bu ñu naan Berlin nag fa lay dal bu demee ci réewu Allemagne. Kon waa Allemagne waajal leen. Bu jugee Allemagne nag réewu Espagne lay wutali, ca capitale ba di Madrid nag lay dal. Waaye fi muy tëjee tournée boobee moo di ca réewu Italie. Italie googee ca Rome la sëriñ bi di dal. Kon nag waa Italie waajal leen tournée boobee nga xam ne Serigne Cheikh Ndiaye Njare war na koo amal. Moom Serigne Cheikh Ndiaye Njare nag dina yëngu ci mbir yu bari lool. Bokk na ci tawat yi sonal askan wi, na ci hémorroïde, ndoxum siti ak néew kattan ci ñi ma ko sañ a wax. Waaye sëriñ bi tamit Yàlla may na ko lool ci wàllu listixaar, noo bit Yàlla may na ko ci. Sëriñ bi tamit am na ndombo yu baax lool. Bu ngeen jëflantee ba mu jox la ndombo yooyee di nga xam ne kaaraangee ngi ci. Waaye ku ne tukki tamit di nga wax passeport. Wàllu passeport it Yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit am na beneen saafara bu doy waar. Saafara boobee day maye xaalis. Bu ngeen jëflantee ba mu jox la ko, Yàlla dëppale seeni mbir, di nga gis ne yow mi coppite am na ci sa wàllu am-am. Sëriñ bi nag pour nga jokkoo ak moom ni ngay def lu yomb la. Numéro bii ma leen di waaj a jox ci ngeen ko mën a woowee, moo xam WhatsApp la wala appel, muy 78 475 27 82. Numéro boobee la ñu mën a jotee Serigne Cheikh Ndiaye Njare. Képp ku jokkoo ak moom Yàlla na sa aajo faju.